Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre sur Kewel Info. Ba tey ñu ngi fii ci ngénte ki nga xamante ne moom mooy Ibrahima Diop. Ñu fekk fi nag koo xamante ne suñu frère Tafa Kandji, nekk nit koo xamante ne suñu nit la, nit ku baax koo xamante ni macha Allah sama partenaire la, ndax bàyyi naa Kandji man moom laay topp, moom kenn ku nekk ngay topp. Maa ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar, di la nuyu bu baax, di nuyu internet yu Kewel Info, di ci jiital seen PDG Fallou Ndiaye, di nuyu sa caméraman, di nuyu famille lamb, di nuyu ñëpp quoi, di ziar bu baax a baax a baax.
Tey nga ñëw fii ci ki nga xamante ne moom mooy Ibrahima Diop di tuddu doomam, mais sa relation ak ñoom, gis nañ ni yéen ñëpp ngeen ñëw macha Allah pour taxawu ko.
Waaw, Ibrahima nag moom dañu am ay relation yu particulier quoi, vraiment, parce que nit ku baax la moom aussi, nit ku am yëg-yëg la, ba pare fonk doomu aadama, mën a sonn ci nit quoi, vraiment, parce que man aussi bi ma amee xew booba waxuma ko woon sax, mais yaakaar naa Kandji moo ko yëgaloon te teewul dafa daggoon ay yitteem yëpp ñëw. Loolu xam nga nit ku baax moo koy def quoi, nit ku baax la macha Allah, ba pare di suñu nawle, di suñu mbokk. Moo tax bi ñu yëgee xew bi aussi ñun tamit ñu ne kenn duñu fi jiitu quoi, di ñaanal xale bi Yàlla suñu borom moom tamit def ko mag boo xamante ni bu ëllëgee day bokk ci ñiy dogal te bàyyi fi ay waajuram bañ fekkee njariñam fi, defal ñu jàmm ñun ñëpp waaw.
Beneen bi mooy gis nañ tey tamit yéen a ngi waaj seen première face to face ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Boy Niang depuis lors kenn gisu ko, kenn xamul ci lu ko nekk. Boy Niang mën nañu wax ni sax lëlu bi, mais lëlu bi ndax Boy Niang kenn déggu ko, kenn gisu ko, lëlu bi lan la? Modou Lo la wala lan la?
Non, mais xam nga nag Boy Niang de nature ku ko xam vraiment xam ne moom mbër la boo xamante ni moom il se fait rare quoi. Boy Niang moom vraiment ay sorteem moom bëriwul, même su fekkente ne amul combat sax. Rawatina nag aussi ñu am combat boo xamante ni vraiment combat bu ñu ñor la, combat bu ñu fonk, respecté ko. Loolu moo tax quoi mu toog ci ruxam rek di liggéey, loolu kese la quoi.
Ñu gis ni Père de Gaulle laaj nañ ko barki démb, mu ne adversaire bu mel ni Balla Gaye danger bi moo tuñ ko am ci beneen adversaire, mais da ngeen di bëre ki nga xamante ni tey Balla Gaye moo ko daay deux fois, Boy Niang ñëw daan Balla Gaye 2. Ñu gis ne Boy Niang ak lu mënti xew dafa nekk ci yoon macha Allah. Ci côté préparation bi Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang, ci côté préparation bi ban mooy gën a ëpp que Balla Gaye?
Waaw, xam nga Modou ndaanaan la, maa ngi koy nuyoo passage. Modou ndaanaan la, champion la, vraiment l'actuel roi des arènes, di ko jox wàccuwaayam ak cër bi ko suñ borom jox ci làmb, parce que yaakaar naa ak xarañteem ak am fula ak fayda moo ko indi tey fii mu toll ci làmb. Donc mbër la boo xamante ni kenn du ko am di ko sous-estimer. Mbër la aussi boo xamante ni bala nga koo dig dara bàyyil ba def ko ko ba pare. Bien vrai que nag moom ak Balla Gaye numéro 2 ñoom ñaar bokkuñu quoi, ñaari mbër yi bokkul, xam nga seen ay philosophie bokkul, ni ñuy bëree bokkul, mais kenn ku ci nekk ak ni nga koy préparé. Mais ni ñu koy préparé nag loolu xam nga loolu suñu yëfu bopp la quoi, waaw, loolu suñu yëfu bopp.
Préparé Balla Gaye de li ko ëpp ngeen di préparé Modou wala lan après côté préparation mën naa yomb?
Non, du yomb. Modou Lo ku la ko yombalal moo la ko xañ. Modou adversaire la boo xamante ni ku la ko yombalal rek moo la ko xañ. Donc boo doon def sax kay peut-être ci Balla Gaye 10, boo amee Modou da ngay def 30, waaw, parce que adversaire bi moo toll noonu quoi. C'est un très grand champion. Waaw, man j'ai beaucoup de respect pour lui, Modou.
Ñu gis ci combat bi communication bi bariwu ci. Boy Niang ñëpp xam nañ ni jëf la gën a mëne ka wax, mais tey ci côté communication par rapport ak Balla Gaye lan la adversaire bi ngeen di bëreel dangeen ko bëgg a cenc wala lu xew?
Non, pourtant sax boo seetloo même suñ combat contre Balla Gaye, bon, peut-être communication peut-être da ngay wax ne ci ñaari camp yi la rek, mais xam nga combat bi moom day combat boo xamante ni combat jëf la quoi. Xam nga jëf bu taxawee wax day tuxu, te xam nga trop de communication loolu ça tue la communication quoi, comprendre nga. Léegi nag après da ngay éviter wax ju bëri boo xamante ni nit ñi dañ la ciy jëppee, xam nga, parce que làmb, je me dis que ne sport la boo xamante ni dafa war di boole mais warul di tàqale, te wax dafa garaaw quoi. Donc ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Parcelle, Pikine, Pikine Gars yi nee nañ fa la Parcelle soso Rock Énergie. Donc diggante yooyu jàmm rek moo ci xaj. Ba pare il faut ñuy éviter di wax loo xamante ni après dañ koy réccu. Moo tax wax ju bëri ji du ko jar quoi, parce que ñun duñu ay acteur. Boy Niang ak Modou Lo la ñu fay pour ñu war a jëflante. Combat boobu, même su fekkente ne communication yu bëriwul sax, mais ku la wax ne bis ba du metti da lay nax. Donc ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy ànd ak mbër yi, il faudra que ñuy éviter bëgg a nekk au devant de la scène. Ñun mënuñ gën a nekk star mbër yi. Waaw, gënuñ, mënuñ leen ko gën a nekk quoi, parce que ñoom lañ fay, ñoo moom millions yi, ñoo moom tàcc yi, ñoo moom succès yi. Donc ñun li ñuy war rek mooy di rassembler, xam nga, di defar, xam nga, kenn ku ci nekk nag di défendre sa intérêt mbër, bien sûr, mais dans l'esportivité ak esprit fair play bi quoi. Loolu moo ci ëpp solo. Moo tax wax ju bëri ji jaru ko quoi, jaru ko.
Ñu gis ni instant bi Pikine dafa am ci fu mu nekk. Le fait que Ama daanu bo ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène daanu, instant bi ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang wala relever le couronne. Couronne bi nag, Boy Niang dafa war a relever le défi, bëre couronne roi des arènes. Est-ce que loolu tamit du risque si yéen wala psychologiquement amul dara lu muy def si?
Non, lamb ku ci yàgg daanu. Boy Niang ak Eumeu Sène, Ama Baldé ak Eumeu Sène, ñoo ngi leen di encouragé parce que lamb moo demee noonu. Ama toog na ñaata at daanuwul. Eumeu Sène aussi, su ma juumul, xaw na gëj a daanu ci lamb. Donc lamb kuy bëre rek yaay daanu quoi. Bien vrai que combat bi, comme ni nga ko waxee, am na enjeu, am na yooyu, mais lamb di nga am pression, mais pression bi da nga koy essayer nga traduire ko mu nekk pression bu positif, loo xamante ni day nekk source de motivation quoi. Boy Niang xale la, bi mu duggee ci lamb ak léegi, bien vrai que yàggul, mais yooyu waratu ko ébranler quoi. Loolu amul dara lu muy def ci boppam. Day ñëw ak sérénité, incha Allah, ànd ak ñi mu war a àndal, bis ba ñëw ñu bëre, ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom may ñu ndam
waaw. Lan moo waral tekki gi? Ndax gis nañ ni Tafa, à chaque fois bu dara amee ñu doxoon ci baaraamu tuuña tuuma Boy Niang, Boy Niang du réagir, Tafa Kanji du réagir, staff bi du réagir, ñëpp dañuy toog dal. Lan la? Ndax gis nañ trop de choses se sont passées, mais ba tey kenn waxul, yéen a ngi toog dal, Boy Niang nekk ci ruqam. Lan la? Lan mooy secret bi?
Non, nit da ngay kit ak sa conscience rek. Ku tëdd rek boo wéetee xam sa bopp. Donc am na ci ay wax yoo xamante ni ak ay détails yoo xamante ni jarul, xam nga, wax ñaar ñoo koy seex. Am na ci yoo xamante ni jarul tontu quoi. En plus ay nit bu ñu bokkee luñ mënul séddoo, dañ koy jéem a bokk quoi. C'est le plus important quoi. Jëf ji daf ñoo ëppal solo wax ji quoi, te amuñu temps, xam nga, ay détails yooyu, te ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Mais Boy Niang psychologiquement amul dara lu muy traversé ba Ama daanoo, détails yeeg wax ji, sànni xeer kër déggool, loolu psychologiquement amul dara lu mu def ci moom?
Boy Niang mooy psychologique loolu. Boy Niang, il est imperturbable. Il est imperturbable. Boy Niang dara, Boy Niang dara mënu ko déstabiliser. Mooy psychologique de.
Mentalam kon dafa fort.
Non mais macha Allah, Boy Niang fi mu ne dañu focus rek ci le premier, Serigne Saliou Mbacke. Fi mu ne dañu focus rek, fi mu ne dañu focus rek ci le premier janvier quoi, incha Allah. Di ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm. Xam nga, Modou Lo ak waa këram ñu am jàmm, ñun aussi ñu am jàmm. Ñu ñëw ci esprit fair play quoi, xam ne làmb moo ciy gagné. Ñaan Yàlla nag mi nga xamante ni moom mooy buur di maye, mu suturaal ñu ca bis ba, may ñu ci ndam lu seddu guy. Loolu c'est le plus important.
Xarit bi, xam naa ne këf laa waaye mënul ñàkk ndax sama waay.
Non, xam nga koo xamul na nga koy def dama la defa tax. Mais maa ngi lay nuyu nag, di ziar waa famille lamb yëpp, di woo nag suñu ay mbokk ak suñu ay am di jàmm yëpp, di woo surtout kanji kanji yi. Waaw, waa Touba Dar Rahman, waa Jolof yi, waa Lonkaan, Coyen, gars yi ñëpp, waa Saloum yi, waa Medina bi ma dëkk, maa ngi leen di ziar. Di woo ñëpp quoi, vraiment di ñaan Yàlla nañ suñu borom yóbbu ci jàmm ak salaam, Yàlla may ñu ci ndam lu sedd guy.
Ak càppacu.
Waa, jërëjëf Fatma.
Mansour, ñu toog ak ki nga xamante ne suñu frère, suñu xarit, dañu am mbégte pour wax ak moom. Mu ne nit koo xamante ni dafa nekk loo xamante lu naturel, ah, nekk nit ku baax, muy Kandji Production. Ñu fekkante ci li nga xamante ni moom mooy xewu Ibrahima Diop. Mu nekk koo xamante ni du tànqam lu ak lu làmb, du tànqam lu kenn. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Aca frère wa.
Mais maa ngi lay fay, sama rakk ji, sama rakk xol. Maa ngi lay kontaane, di kontaane sama xarit Mansour, nga xam ne moom sama doom la. Di nuyu ñu seetaan à travers Kewel Info yëpp. Liggéey bi rafet na, ñu ngi koy gis. Yàlla na Yàlla barkeel te xeeb dolli. Di nuyu njabootu làmb gi fi daje yëpp. Tey xewu mbégte la, ndax Ibrahima suñu frère la. Yàlla dogal Moustapha mi nga xam ne sama frère la di ngénte, mu bàyyi lépp ñëw. Loolu rek bokk na ci li ñu gën a motiver, ñu war a tax ñëw toog, rawatina ñu bokk luñ bokk. Ànd ak Mor Mbaye ak Góorandoo yi fekk fi waa làmb yëpp. Donc contentement la tey, di ñaan liir bi Yàlla dund te am ndey ak baay. Ah, mu dem ba yóbbu papaam Màkka, teral leen, awu ko ci coono bi jaay Nabil Moustapha.
Bu ma jógee ci loolu ba tey, yéen a ngi waaj tey face to face bu doy waar, Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy càppaacoli bi. Nan ngeen di waaj?
Ah non, xam nga face to face moom daanaka bëriwut solo, jaay combat la rek.
Donc niñ koy waajee mooy dem ñëw ànd ak mbër mi, mu wax ci yar, wax ci teggin, parce que ñoom damay wax ne ñoom ñooñu ñuy wooy ay VIP, c'est eux qui doivent donner le bon exemple. Ndax dafa am ay xale yu topp seen ginnaaw yoo xam ne lu ñu gis ñu def ko, dañuy jàpp ne lii baax na, lu ñu gis ñu wax ko tam pare. Donc suñu amee occasion bu ñu mën a exprimer woo, nit ñi gis leen, nañ ci wane yar, wane ci teey, ba pare wane ci image su làmb. Image su làmb mooy image boo xamante ne bii bu nit waxee, sponsor nekk ca àll ba xemmeem ko, mën a jël ay millions dugal ci làmb. Image la boo xam ne boo leen xoolee da ngay xam ne ñii ay nit nañ, duñu ay dof. Donc kon loolu dafa am solo que les paroles se transforment par des actes. Bu ñu demee signature ba, la ca baax, muy Ama, muy Modou Lo, muy Boy Niang, yar ak teggin, wane discipline, te wane ñoom tam hauteur bi ñu yor en tant que ay kilifa. Loolu rek moo ci am solo, mais wàccaayu moom c'est pas extraordinaire.
Li ma laaj Tafa laa lay laaj. Ñu gis ni staff Boy Niang dafa nekk staff boo xamante ni macha Allah. Lan mooy seen secret? Ndax gis nañ ni kon ni ma ko waxee, trop de choses se sont passées, mais ba tey gis ñu kenn réagir. Lan mooy seen secret? Boy Niang gisuñu ko, dégguñu ko, mi ngi nëbbatu, nekk ci rukkam.
Waaw, xam nga, trop de communication tue la communication, te fu jëf war wax amu fa place. Donc bu fekkee li nga fi dégg mu jàll fi, jàllaat fi, jàllaat fi, loolu importance bi bëriwul. Li tax importance bi bëriwul mooy coow li ci pindab teen bi ñi amut baag la. Bu fekkee diggante Ama Baldé, Boy Niang, ñoom réeroo wuñu. Ñi siq Ama Baldé jege, siq Boy Niang jege. Tey gis nga Abdou Bakhoum a ngi nii, ñu tuddee ko drapeau, ñu jël drapeau bi. Te bu dul loolu, dañoo bokk luñ mënta séddoo, bokk Xaadim Rasool. Bu ku ci Ama Baldé, man ak moom duñ toog 3 jours yu ñu déggante wut. Chaque jour daf may woo téléphone. Li may wax góorandooy mii laa ci jël seede. Daf may woo, dañuy waxtaan, dañuy déggante ci lépp. Jacob Balde, combat buñ ko ko joxee, man lay njëkk a woo. Pokola, saa yuy bëri yaay ji woo ma. Mais ñun diggante boobu lu ñaaw xaju fi. Mais nag bu fekkee Ama Baldé waxut, waa kër Ama waxut, Abdou Bakhoum waxut, waa kër Boy Niang waxut, Boy Niang waxut, looy tontu? Donc nag li ci am solo nag mooy lii dafa doonoon loo xam ne lu waroon na am la. Ama Baldé, dama la ciy waxal benn, ku ko dóor di nga ko al yat wi. Daa am cër ci làmb te da ko war a jël, te incha Allahu rabbi dina ko jël. Te Ama ak Boy Niang ñooy mayante xaalis. Te coow li ci nekk mooy ñun ñi nga xam ne ñun ne Yàlla dogal ñu nekk ci seen ginnaaw, ñun xam lu ñu war a wane. Ñoom ñu juum, ñu jubanti leen. Ñoom ñu wax wax bu dul noonu, ñun ñu defaraat wax ji. Parce que bu béy ruuree kay sàmmay fay. Te comme ñun ñooy sàmm, nañ fexe ba bu béy ruur rek. Comme béy ruuraguñ nag, alhamdulilahi rabbil alamin.
Mais ñu gis ni Pikine instant bi, Ama, ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang moo war a sauver honneur bi, ndax gis nañu Ama daanu na, Eumeu Sène daanu, te Boy Niang moom mooy bëre couronne roi des arènes bi nga xamante ne waa Pikine moo taxoon ñu mer. Est-ce que tey mën nañoo xaar tey Boy Niang def lu extra que li mu defoon ci combat am ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye?
Xam nga, mbiri suñu borom moom kenn mënu ci dara. Eumeu Sène ak Ama Baldé, suñu borom moo dogal ne Modou Lo da leen waroon a daan, mais du seen ak yaafus, du seen ak ñàkk jom. Kenn ku ci nekk sa jour combat préparé nga bañ xam ne kii préparé na ba war a bëre. Li ci des nag mbiri suñu borom la, suñu borom mooy dogal. Yàlla mi nga xam ne nag moo am ndam la ñuy ñaan Yàlla Boy Niang daan Modou Lo jël bu rëy bu amul benn werante. Loolu nag jaam bee ko sañ, ndax lot na ci joxe mbaa mu def. Ki nga xam ne lottul te lim yor du jeex nag, moom lañ koy ñaan rek. Man pour man, combat bi combat Pikine gépp la. Ñoom ñëpp ñu war a àndandoo solidaire, jàppale seen rek te ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko ndam. Loolu rek la.
Kontaan naa ci.
Mais fii la ëppee. Merci.
Ino kaynak.